Mbera, mbera sama njaboot bi, mbera yéen mi connecté ñépp. Mbera Abdoulaye Sarr, Roxane, mbera. Mbera the original, mbera the children of the universe. Mbera Sénégambia, mbera xale yu Sénégal yépp, Casamance. Sama njaboot bi, yéen a ngi jël yoon, yéen a ngi waajal jëlaat beneen route. Xeex la ba tey ci li ngeen moom, ci free, tekki, dindi la salte, couche bu bon bi nekk seen dëkk, bootu ci quelque ay nit di tuur lëndëm, di yàqu seen réew. Te taxawaay bu ngeen taxaw di xeex pour dindi ko, di ci yéen la njëkkee, continuité la. Am na fu mu njëkkee woon te am na ñu ko fi njëkkee ba am ci ndam, te ndam boobay continuer ci yéen ba léegi. Sama njaboot bi, yéen a ngi jël yoon ñëw ci Dakar, fa ngeen gën a moom, fekk fa seen yeneen morom yi, ngeen gën a taxaw xeex, raxas, dindi couche bu ñuul boobu, bu lëndëm boobu, ba toog seen dëkk di ko yàq. Ñun suñu taxawaay ba tey, suñu taxawaay ancêtres yi, lu suñu di neex a neex, sama ko gën a neex. Ak loo jàppale jàppale ñeneen, sa bos ko gën. Dina leen gunge comme ni leen yàgg gunge. Dina leen jiitu ci sàmm gi, ci doole gi ak fortify gi, strength, lumière, lightning, power, victory. Ñun seen mama yi, dina leen jiitu ci pénc mi, ndaxte yoon bi ngeen di jub si di dem, seet nañ ko, yoon bi set na, leer na. Ñii nekk Dakar, amoon na fi temps, defoon naa vidéo ne am na fu ngeen dem ñu fortify xale yi nga xamante ne fortify ñu leen. Dinaa yebalaat ay nit, dina ñëw Dakar, dina am ñi ciy woo. Yenn sama njaboot bi, xàmmee ngeen seeni biir ñan ñooy njabootu Sénégal dëgg ak ñan ñooy njabootu couche bu ñuul boobu, yàqkat boobu ñëw Sénégal. Dina leen fortify encore, ñi nga xamante jot ñoo jël seen fortify, mooy seen tool. Dina leen préparer, yokk, gën a yokk préparer, na leen fortify, dooleel leen. Ci xeex lañu jëm si. Ñi taxawaat encore xeex bi comme lu jigéen jiite, jigéen ay defar, mooy dooleel, mooy fay. Te fay bii xeex la. Dafa am ñi laq ba xam te bugg ñu dem faju ji, te faju bi benn la, mooy demal rek. Bu la atee mit wanee ginnaaw, esprit dëkk wan la ginnaaw, njaboot dëkk bi wan la ginnaaw, ngelaw dëkk bi, atmosphère wan la ginnaaw, desetoo dara. Moo tax dañu nit bu demee ba amatul dara mooy yàq. Donc yàqkat boobu nekk seen réew, ngeen ngi xeex di ko dindi. Xeex la, dina leen préparer comme ni leen yàgg préparer. Taxaw leen, ñun ñoo leen jiitu. Du ñu sol yére, yeneen ñi tere sol yére ba tey ngir gunge ga xeex gi. Te lu ñu am la, te lu ñu mën, te lu ñu donn la. Lii mooy suñu mission ñun. Ñun Kusaanu Mag. Nee naa leen Sénégal, Macky Sall ak sa groupe terroriste bi, du ñu xeex ak yenn xay gànnaay, waaye dina leen wan ni que Sénégal lu ko samp Kusaanum la.
Ñun ñooy xale yi nga xamante ne kenn colonisé wuñu. Duñu compter ay perte, duñu mbëkk ay miir. Ay doomu tuur lañu. Te li ñuy tuur ak a yomb, ci dëkk ba la jógee, ci garab la, duñu tuur deret. Bu nu kap rek la ñuy tuur di dem ak suñuy baat ancestor ak atemit. Te xale yi moom lañ leen fortifier, dooleel leen, leeral leen, xale yi victorieuse yi. Di leen naan sama njaboot gi, entre yéen, képp ku leen woo dafa am ay signes uniquement xamante ne ci ñun seen mama Kusaanu Mag la jógee pour fortifier leen. Te yéen xamante ngeen seen biir. Bu leen keneen ak keneen woo na leen am leen lii, seen mama la dragon moo ne ñu woo leen. Déedéet, dafa am ay signes spécifiques. Kooku bu leen woowee, daf may woo vidéo, ngeen gis ma, ma wax ak moom, wax ak yéen, ngeen gis pare maa leen jël leen, moom la. Donc keneen ku leen woo ne leen seen mama la dragon verte moo ne jox leen lii, te woowu ma appel vidéo mu gis ma ba ma ne leen yees, bu leen sa jéem te bu leen dem. Waaye den naan xeex bi ngeen jub, ajuma wax na ko, caravane de la liberté, yoon yi yëpp leer na fii, xaaratoo leen dara. Yéen ñëpp gis naa ñu bari dañoo décevoir ci li jot a passé. Ñun bettuñu parce que dañoo teel a xam ñu sàlt ñun lan lañu bëgg. Suñu focus mooy préparer leen, gën leen a préparer te ngeen concentré nag li ngeen jël jot na pa ñu fa la suñu xeex nekk. Gunge leen, di leen di sàmm, di leen di fortify, gën leen a dooleel. Donc ay nit dinañu déplacer ñëw encore pour fortify ñi nga xamante ne jotuñoo jot seen tul ak fortify ñu leen. Fortify na daf bari façon. Bu jamaa pii te mu jóge ci Kusaanu Mag bokk la yeneen ak yeneen. Donc di leen xamal ni ci xeex lañ jëm si, xeex la encore comme borom kër yi, jigéen ñi, comme lu ma yàgg wax, xale yi suñu paree pour génn rek, dank leen, jox la ñuy sex ak mbuusu ndox, nga yeewi leen ñu génn seen kër. Dankal jox seeni doom yi ñu sex rek ak mbuusu ndox ne demal. Ci xeex lañu jëm si. Di leen naan tout le temps, xeex boobu ngeen jëm si ba tey ci victoire rek la. Yéenay victorieuse, yéenay victorieuse, doom original ancestor yi njëkkeewul ci yéen te du mujj ci yéen. Di leen naan anawa lépp set na, lépp leer na, doole gi ci yéen la nekk. Dina leen gën a préparer. Am na xale yi nga xam te gis nañ leen côté yi nga xamante ne fortify ñu te ñu ngi waaj a ñëw tamit ci côté nord. Dinañu déplacer ay nit jóge ñëw foofu nag, ñu wala ñu jox leen ngeen lekk avant muy commencer. Di leen mbeeraa xeex bi yéen a ko gañee ba pare te yéen a ko mën. Anawa ci yoon bu baax ngeen nekk, seen dëgg ngeen nekk. Atemit yéen la jox dëgg, loolu lañ ci yëngatu rek, yéen a am dëgg bi, doole gi yéen la. Ba keroog Macky Sall ak jabaram simb gi di jël seen dàll yi daw abale. Loolu mooy mission bi. Xaaratuñu 2024, nañu daw abale, nañu daw génn Sénégal. Fu mu nekk nii, ñu ne dëgg boo ko amee te defoo ci dara moo gën nga rey sa bopp xaru. Ka amutoon dëgg di xaru sa kaw te xarul boppam, xaru di xarul di tooñ di reylu ay doomu aadama xamante ne ay innocent, rey ci ñu bari ci lu ñàkk fayda. Soo leen yëngatul def ci dara nga xamante ne moo gën ngeen xaru yéen tamit. Donc il est temps ngeen move forward. Macky Sall ak Marème Faye Sall nañu génn yenn seen loxo yi daw génn Sénégal, te loolu lañuy claim ci atemit Kusaanu. Macky Sall ak Marème Faye Sall nañu gàddu seen dàll yi daw able génn palais bi. Loolu mooy démission. Et puis ñun claim nañ ko pare suñu làmmiñ, suñu tànk power. We already claim that to the universe. Atemit Bëgguñu 2024. Macky Sall na dow génn Sénégal. Mbeeraa sama njaboot gi di naan time is up, moving forward. Mbeeraa.